Déggal loolu.
Bés waa ji daal ma ne démb xaaral ma testé, daan nañu woon kii toog fóonante affaire yooyu et tout. Waa ji ñu commencé ba fay dem sérieux, mu ne dafay yónnee pour takk. Ma ne xaaral ma testé. Bés waa ji ñëw démb, ma entré ko ci salon bi, vu que je suis seule, man kese maa fa nekk, bëggu mu xam sama nekk, affaire yooyu.
Waaw, c'est bien.
Ma toog, may ko lu sedd mu naan et tout. Bés daal ñu commencé fóonante affaire yooyu, ma jël sama loxo yi dugal ko ci cus yi daal.
Waaw.
Jàpp ñëw toog ci kawam. Bés dama riij benn riij ñaar.
Ah xarit, li ngay nettali nii privé la de, bu procureur muy fii. Ah, ma ne ko mu yéenam.
Non, amul Simeeku, amul simeeku, amul dara, amul simeeku, simeeku.
Ah, waaye riij yooyu ngay wax ak yooyu yëpp, bàyyi ko ba privé ba rek, sarax ma rek ngir Yàlla. Fii moom lu soft rek lañ fiy waxtaane.
Waaye bés nag ngir Yàlla lii kaala. Waa d'accord, kon xaaral na laa def sax, xaaral ma riij ko.
Waaw, côté boobu tëb ko. Waaw, côté boobu tëb ko.
Man daal dama doon testé kiyul waa ji daanu.
Waaw. Wa ah.
Waaw, léegi nag après ah dama kiyul même pas 30 secondes waa ji daanu. Bés loolu su ma duggee ci sëy boobu moom mbaa duma toro.
Ah, mais c'est la première fois, ma chérie, loolu mënuñu cee juger góor.
Ah.
Ah, mun na fekk dafa xooñ ba limon yi di direeku.
Astafurlah, bés au revoir.
Xamoon naa ne dinoo fi wax loo musiba. Ex sax mu def la def sa taat yi ba Yàlla ko jaba jaan.
Ah, maa ngi sekk ak ñoom de.
Ñoom ñett ñëpp nga doon séqal, ñoom ñett ñëpp en même temps?
Non, non.
Nu affaire yi demee? Ku ci nekk ba nga nekkee ak ñoom, ñoom ñett ñëpp séparément nga nekk ak ñoom, mais ku ci nekk ba nga nekkee ak ñoom da nga doon tëdd ak moom.
Waaw, léegi dama ko fet ne ko dama vierge, mais vierge ba. Te loolu moom nee na neex na ko si torop si man.
Waaw.
Léegi nag moom day bëgg suñu nekkee ni ñuy foo ñuy jéem a national. Léegi man dama ragal bu découvrir ni que man vierge ma. Léegi xaw ma lan laa war a def.
Yow danga kaa ne da nga góor musulaa ñam, fekk yow ñamante nga bu yàgg.
Waaw, loolu laa ko wax, fekk ma te ma talaa bu yàgg.
Ah, kon kay léegi kay xam nga li nga war a def, xarit, xamal luñ la waxul. Ah, fen nga fen gi ba pare kay, léegi loo bëgg? Dangaa bëgg a wax dëgg bi.
Damaa jóobi kat, xaw ma lu ma koy wax, te moom chaque jour su ma seetsee day bëgg loolu, te moom lu nekk moo koy defal, wax dëgg Yàlla bañal ma dara.
Ah, ñaata temps ngeen génn nii, Collé?
Instant yi ñu ngi ci 4 mois.
Kañ nga ko wax loolu noonu?
Suy début relation bi laa ko wax ba léegi, te moom instant relation sérieuse la bëgg.
Collé nag, ah léegi loo bëgg ma wax la, Collé, ci lii?
Ke damaa xamul lan laa war a def, moo tax ma ne xaaral ma wala conseil.
Yéen li ma leen xamal yéen, xaama ñëw bloqué commentaire yi, bu leen tapoté de, ngeen nekk di ruube, bu leen tapoté rek yéen ba ma fekk leen ci commentaire. Ah, ma chérie, kooku xam nga wax nga xas nga ba wan ko, xam nga mësulaa laaj sa bopp, n'est-ce pas?
Su ñëwee xaw Ok, su ñëwee day bëgg ñuy foo yooyu noonu di œuvre.
Bon.
Laso.
Flirter, day bëgg ngeen flirter.
Waaw, day bëgg di frotter wala mu jël bopp bi di ko jéem a frotter frotter noonu.
Mais dafa naan dafay bëgg, dafay bëgg seq ak yow ou pas?
Déedéet, du wax loolu, mais damay ragal bu xam si laso bi noonu bu xam.
Ah, yow nag affaire yi da ngay muus nag, Collé. Flirter moom entre góor ak jigéen, man je trouve que ça va entre copain copine. Li bon kay mooy nga waaw nga egg fa nga warut a egg, yaa ngi komp te kii nii xas nga ba wax ko yow ñi la tëddee dañoo bëri.
Waaw.
Ah.
Am naa trois ex.
Non, loolu du problème de, mun nga am benn ex sax mu def la def sa taat yi ba Yàlla ko jaba jaan.
Ah, maa ngi sekk ak ñoom de.
Ñoom ñett ñëpp nga doon séqal, ñoom ñett ñëpp en même temps?
Non, non.
Nu affaire yi demee? Ku ci nekk ba nga nekkee ak ñoom, ñoom ñett ñëpp séparément nga nekk ak ñoom, mais ku ci nekk ba nga nekkee ak ñoom da nga doon tëdd ak moom.
Waaw.
Te ñoom ñett ñëpp seen awra yi tolloowul.
Non, non, tolloo.
Te ñoom ñett ñëpp King Kong la wala ça va?
Benn kam la ak bopp bu yëndu. Keneen ki moo am ñaar.
Ma chérie.
Waaw.
Xam nga ba yàlla xuja bajaan, lii laa leen di wax. Nee naa ne laalante mooy loo xamante ne dafa doy waar. Laalante bi ñu naan laa taqare boosi naa, xaw ma nuñ koy waxee noonu, bu leen ma vaar, damay duul, maa ko ca dugalaale, dama ko dégg. Tico tag, merci mon amour, merci mes bébés pour les cadeaux, vous êtes adorables. Bañ leen di naan bu leen laal, bu leen laal la tudd. Waaye laalante boo xasee ba ñam, surtout boo ñamee góor bu doy waar boo xamante ne da lay yóbbu fu kawe foo xamante ne bul comprendre. Boo xasee ba laal, c'est fini. Gis nga, laal nga kooku, kooku, après nga demaat ci keneen, laalaat, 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 day doy waar. Après autorail day miin raay, mu doon bayaalu xuja bajaan. Lii mooy andi actuellement nii, boo fa demoon defaraat sa ndaw, ku góor ki premier jour bi mu dugal affaire ba xat, deuxième jour bi mu dugal rek, moom ci boppam bu xefee mu daal di duggaale ci biir taat yi.
Waa bés yi tamit lu ma si tiit mooy mu ngi naan fan yi xaw ma dans 2 mois xaw ma 3 mois dañoo war a mu ngi bëgg ñu mariage.
Ah, ma ne ko ah, wala yii la autorail bu muy nee raay, waaw, ci bayaalu xuja bajaan. Ku góor ki day dugal ba pare laaj la, nga koy laaj ba xam dugal naam dugalul, fekk moom daanu na ba wan la ay di tourner di jëm ci douche bi, di baagar baagare ay xottu taatam yu ndaw wala yu rëy. Si fekk yow yaa ngi xalaat dugal naam dugalul. Yii lay andi. Sérieusement, il faut ngeen éviter yii, parce que bu dee da ngay defaraat sa ndaw sax, na fekk yow sa awra mu xat. Il faut que awra bi xat, awra bi xat, nga defaraat sa ndaw, ñuy werante ba xam est-ce que. Mais yow boo demee ñu ah, xam nga de lañ leen di jox noonu, man xaw ma nu defaraat ndaw nu muy mel, à part bu kii bi, à part bu chirurgie bi, boobu laa xam ne moo naturel, boobu moom mun na durer. Waaye biñ leen di jaay noonu, xaw ma 100 000 lañ koy jaayee, xaw ma boobu noonu, boobu xam nga ne niñ la koy joxee, boo ko utiliser premier jour nga xat, deuxième jour mu ne yàmbalang. Ku góor ki di laajte waa man même jigéen bi laa nekkal ou pas de. Loolu mun naa dofloo góor, surtout góor goo xam ne da nga koo yàgg a gëmloo ne nuñ koy waxatee, dangaa am ndaw. Loolu day genre tas yaakaar yooyu, éviter leen ko. Mun ku góor ki mun na laa mere ba ngay dee du la ko baal. Ah, après yow yaay xool de, ma chérie, yow yaay xool de, yow yaay sa décision bi, ça te revient, décision finale bi. Ma ne bu ma sañoon moom nga wax dëgg bi, mais aussi góoru sénégalais yu ci bëri, boo leen waxee dëgg bi, buñ la takkee tamit wala bu nuñ koy waxatee, du bu la bëggoon takk day fomm wala wa ilaa mu ne comme mu wax xas nga ko ba wax ne nekkatoo ndaw rek, mu commencé nag di bëgg a tëdd ak yow, du la may jàmm, du la may salaam. Wala waaw, en attendant nga def nga xatal sa ana bi, nga jéem a delloowaat sa cër yi, xam nga, di def ay exercice du périnée, parce que ñun amuñu habitude boobu. Exercice du périnée da lay permettre sa ana bi bu dee dafa relâché wu, da la koy tonifier, cela veut dire day dëgëral affaire yi, day naka day defaraat sa ana daal, exercice du périnée. Mais ñun amuñu habitude di ko def. Boo amee doom lañ la koy gën a conseiller. Boo defee loolu, après tam nga ut ay xatal yu lay xatal. Ah, après peut-être boo ci eggee nga defaraat sa ndaw ba xam. Man moom je sais pas après lan moo ci mën a xew, parce que comme du ma gisaane kat te bëgguma la aussi dugal ci ay problème, nga dem ba sa yow ak sa borom kër mu dugal, nga gis ne voilà, après mooy loolu, nga ñëw di foo romb samay vidéo di ma saaga ay ndey, yaa ngi comprendre. En tout cas xalaatal bu baax ci décision bi nga war a jël, waaye boo xoolee ba ci biir moom, wax dëgg bi moo gën.
D'accord, bye merci.
Voilà, courage, dégg nga. Allô?
Allo.
Oui.
Besti.
Oui.
Noo def?
Ça va ma chérie, alhamdulillah.
Maa la woon.
J'ai mon bébé, merci beaucoup mes bébés, merci.
Maa la woowoon, maa woote woon, man la waram tànk bi.
Borom tànk ban?
Biñ fi bi maa woote woon keroog, dama ne sama tante bi.
Sa cousine ak sa tante bi.
Waaw.
Waaw.
Waa, tane naa bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulillah. Oh.
Envoyé naa la, mi ngi weer góomi, ñu ngi wow, macha Allah.
Oh my God. Merci.
Waxal sa waa kër aw ma seen fay.
Kadia Kadia Preti, pardon. Massa ayo. Ah waaw, c'est vrai. Oh.
Waaw, mais wow na bu baax, rees ni mu neewee woon aussi rees na. Waaw, rees na bu baax, sant naa baax. Léegi man xam luy sama problème.
Déedéet.
Comme may faju, may si jàmm, fu ma nekk rek laa bëggoon. Ma bëggoon ku ma jàppale rek, ma ut caution rek, ut Ut fu ma nekk, bañ a delluwaat foofu. Su ma gënee tane tuuti rek, dinaa mën a reprendre ak sama liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, loolu rek laa bëggoon. Ma ne xaaral ma woote, hésité naa sax, comme fii lañ ma dimbalee woon te xool naa aw ma fu ma dem. Ma ne naa ñëwaat fii rek ba xam.
Est-ce que doo bàyyi ba suba nga ñëwaat, comme tey am na ku ñu jàppale ba pare?
Waaw, baax na, amul problème.
Bàyyi Tey jàppale nañ ñaari nit, nañ def benn jour comme ça mu bañ a bëri.
Waaw, baax na, bu subaa dinaa ñëw incha Allah.
Suba incha Allah.
Suba naa ñoom, aw ma seen fay.
Waa kay, suba woote waatal. Waaye est-ce que duñ ko def tey comme ñëpp ñu kii nañ rek, wala ñu bàyyi ba suba? Lan ngeen ci xalaat, tim topp ka ñu def ko tey wala ñu def ko suba?
Waaw.
Qu'est-ce que vous en pensez? Tey, tey, tey. Ok, nee nañ tey, d'accord. Léegi kon joxel sa numéro, xaaral ma coupé YouTube.
Fat Fall, Fat Fall.
Fatou Fall moo nekk ci numéro bi. Kii nii, bu ngeen fàttalikoo, ma résumé vite fait pour ñi nga xam ne, parce que tey live bi moo gën a bëri nit, je sais pas ba xam bale passé, mais moom moo fi woote woon. Nee na moom benn tantaam ak ñaari cousine am, comme daf leen ëpp wërsëg, Yàlla wërsëgal ko, macha Allah, mu tijji salon, salon bi dox, Yàlla da koo may ba moom lu mu teg loxo rek day marché, contrairement à ñeneen ñi, ñaari cousine am yi ak tantaam. Tantaam bi nag dem liggéeyi ko avec la complicité de ses cousines, ñu yàqal ko, daal di koy liggéey. Ma ne la yaram bi mel ni luy lu ñor daal, tànka mi ñor xomb. Mu envoyé woon ma preuve yépp. Ci lañ na ci la woote fii ne dafa soxla ñu jàppale ko pour mu faju. Ñu ke ñu mu joxe numéro am, ñu jàppale ko. Léegi nee na faju na ba tane, macha Allah. Envoyé nañu nii kii bi, comment faj tànk yi ni mu woowee, et effectivement góom yaa ngi wow et tout. Nee na léegi nag fu mu dëkk la bëgg caution, lu mu fayee caution, mu sori tantam ak famille am boobu balaa ñu koy jekkali. Histoire bi nag moo gën a gudd lii, mais dama ko résumé nii rek parce que voilà, mu bañ a jël temps. Lii moo xewoon ci vie am. Fatou Fall, Fatou Fall, ah.
Waaw, Fatou Fall.
Fatou Fall moo nekk ci Wave bi. S'il vous plaît, jàppale leen ko, parce que ba tantaam ak kii bi, comme li ñu naan noonu du bàyyi day noppaleku, moo fi nekk. Tantaam ak cousine bi noonu lañ ko doon def, di ko sonal ci biir kër gi. Dem na ba bu day ñoom ñoo ko teg li mu nekkee de, mais bu tëddee noonu dañuy ñëw fekk si ko fu mu tëdd, gis ne mu ngi bëgg a dee, mais ba léegi bàyyiwuñu, dañoo continuer di def yëfu soxor yooyu noonu. Pour vous dire, ba mu ca paree laa ko ne boo jugee ci lii après demal nga dëkk ji feneen. Dañ koo kortu xaw ma nag, wax dëgg Yàlla duma bàkkaar ci côté boobu, man ñemewuma bàkkaar. Mu ngi noonu, ma chérie, courage, dégg nga, yal na la Yàlla jàppale, incha Allah rabbi, ba lépp yemb. Je t'en prie, mon bébé, je t'en prie.
Merci.
Wax dëgg Yàlla, jour boobu bu yeboo ngeen gëm ko nag, envoyé wu ma photo kese. Jour boobu appel vidéo laa def ci kanamu nit ñëpp. Merci. Nous appel vidéo, mu wan ma kanam bi nii, dafa teg vidéo bi nii, mu kii yëkkati tànk yi nii, may xool. Kon kii fenul. Ku ko bëgg a jàppale, jàppale leen ko s'il vous plaît, mu génn kër googu balaa tantaam ak ay cousine am di ko jekkali, parce que xam naa ne ci lañ jëm ndax soxor. Allo?
Allo, oui, may besti.
Oui.
Ça va, na nga def, yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Rafet nga lool, macha Allah.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Man de dama am kaa, xaw ma kaa, xaw ma alerte nag.
Waaw.
Dafa am benn genre espèce sëriñ bu nekk ci biir TikTok bi.
Waaw.
Yaakaar naa nag doo joxe sama tur, doo joxe sama numéro.
Non, man duma joxe tuur yi.
Waaw, am na sëriñ bu nekk ci TikTok bi. Dama ko dégg muy naan day wutalaate ay borom kër. Par exemple, bu fekkente ne da nga toog, maanaam tey boo gisee koo xamante ne dafa bëgg soxna te amagul borom kër, boo intéressé nga wax ko ko. Man nag dama toog nag lu yàgg, gisuma koo xamante ne kii ko pare daal.
Bu xoolal, xam naa ne kaa nga andi, c'est vrai que kaa la, mais bu dee da nga def écouteur wala haut-parleur, dindi ko s'il te plaît, dégguñu la bu baax.
Haut-parleur la def nag.
Dindi ko s'il te plaît.
Léegi nag yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waa, jegeel téléphone bi rek, foofu daal di baax.
Waaw, nga ne?
Ma ne boo jegee téléphone bi rek mu baax.
Waa, léegi nag, léegi man nag, yaa ngi may dégg bu baax léegi?
Bu baax, waa.
Waa, léegi man tamit ma dégg muy wax noonu, ma intéressé wu ci daal. Après ma woo ko, ma kii ko, ma def ko message ci commentaire am, ma ne ko je vois.
Léegi mu jël ma en privé parce que man user laa def.
Ok.
Après mu jël ma en privé, mu bindal ma numéro am.
Ma chérie, il faut nga dindi haut-parleur bi parce que déjà c'est désagréable, franchement.
Léegi yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nee na ma woo ma.
Benn soo bi ndox, beneen bi mu kii na wujju peccar bi nekk ci waañ bi. Ma bàyyi ba mu toog rek, ma jël benn soo ba daal ko koy daan na ko ràll ci bopp bi.
Eh.
Daal di daw dugg ca douche ba dem sangu ji. Tombeeg moom tam mu yuuxu. Bi muy yuuxu mu ne wuy rey na ma. Tombeeg waa kër gi tamit di génn di ñëw. Bi ñuy ñëw ñu daan ne ma yow léegi tombeeg ma tam ma génn te douche ba. Daan ne waa lan moo xew fii? Mu daan ne ma yow yaa ma xaañ toog ba pare daw, yaa ma xaañ toog ba pare daw. Léegi may itam ma si may jooy. Bi may jooy nag ñoom ñëpp tiim ko naan ko ragalal Yàlla, li ngay def mag du ko def, suturaalal sa bopp. Te may tamit saa yi damaa tiit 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 daal laa def fi ñu toll nii.
Yéen suba du ngeen commentaire, naa leen bloqué. Léegi yow dóor nga ko sa goro bi nga dóor noonu wala sa njëkke?
Sama goro bi laa wong soo sangukaay ba doo duggaat te biir douche ba. Bi mu yuuxoo ma daal di génn, daal ne waa lan moo xew fii? Mu daal ne ma yaa ma woon soo bi. Ma daal di gaaw sotti, xam nga avant wi kii damaa gaaw sottee ko ndox ma rek daal di génn daal lan moo xew fii? Léegi mu daal ne ma yaa ma xaañ soo bi, yaa ma xaañ soo bi. Mu tam may jooy di ko wan ne maa la gën a jaaxle. Léegi nag ñëpp dikk naan ko ragalal Yàlla ndax kii ku ne xam na ne bëggoo ko, waaye mais man daa affaire bi dama saa yi damaa dugg ba sama néeg xaw a mel ne ku tiit daal, ma jaaxle daal waa man lii ma def nii. Waaye nag ci laa seetlu ne boobu ba tey ci la ma respecté, ci la ma respecté daal. Ma la doon laaj sa xalaat.
Ci lan noonu?
Xalaat daal laal doon la ne saa yi damaa tiit.
Ma ne ko ban xalaat nga bëgg yow ci li nga def nii?
Moo ma jaaxal, affaire bi daal démb la woon moom.
Ah.
Saa yi damaa tiit trop sax. Léegi nag ba ma paree damaa dem fekk ko te néegam ne ko nag bu soobee Yàlla yow moom
Yow ko wan sa goro.
Te moom jàmm moom bu soobee Yàlla di nga ko may ci kër gi moom.
Ah, dina la ko may kii. Wong bi nga ko wong kay boo xoolee xam naa bopp bi bënn na. Li ngay waxee wong bi sax xam naa ne bopp bi bënn na.
Mooy sooyi marron yi diis yooyu noonu. Sooyi ngaraangaal yooyu.
Maa du wax.
Gaaw fokk soobu.
Maa ngi xool action bi nii, maa ngi xool action bi nii. Mbaa du wangu yéene yooyu nga ko wang, wangu yéene yooyu.
Moom daaj bi na ko dig ma jàmmal daal daw duggaat ci biir. Avant mu yuux ba pare ma fële si toon la waa la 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 la. Te man li ma jaaxal kat maa gën a jaaxle nit ñi.
Ba pare ngay jooy nag kii.
Di jooy dañ rek maanaam mooy loolu daal damay say daal léegi daal sa xalaat laa lay laaj ba xam.
Wuy ma del éviter man mi maa leen di naan sax ay dóor ay goro ak ay xeex ak ay goro moom merci rek yooyu da lay tojal. Def nga ko moom ma chérie na fi yam.
Damaa sonal lu ne la may def.
Waa comprendre naa de dañoo fatt bu ñu fattee rek fatte nañ barki rasulilaay.
Di ma gën a Lu ne la may def ba ma demee ba xam ne kii bëgguma te duma mës a bëgg booba nag laa fipp nag.
Kay c'est très bien. Moytul ma tàppet bu fipp, c'est très bien ma chérie, mais faj nga li ngay faj, c'est bien, toogal nga jàpp sa ñaambur.
Ay Yàlla baax na.
Ko mu naan Yàlla baax na danga ko def ba pare ma tiit. Allo.
Jëkkër vidéo juum yónnee ko rakkam.
Nga yónnee kan?
Rakkam vidéo.
Ban vidéo la noonu?
Vidéo sama vidéo boobu.
Kole nga ne sama voix boobu ci suuf doo ko dindi. Ban vidéo nga doon yónnee? Vidéo bi lu ci nekk?
Xanaa vidéo taatu neen.
Vidéo tuunu neen nga doon yónnee sa jëkkër nga juum yónnee ko rakkam bi mbokkal ndey ak baay. RMG merci mon bébé.
Dama tiit bay bëgg a dee Moom laa doon waxal léegi.
Yow kañ, à quel moment nga rendre compte que ne jëkkër jotu ko, frère jëkkër a ko jot?
Xanaa bi ñu wootee téléphone ba pare man daal maa xool rek gis vidéo bi mu ne wis sama ndey ma supprimer ko tout, xawma gis na ko xawma gisu ko.
Mbaadu dangaa toog gisoo sa réponse su jëkkër nga ne xaaral ma vérifier ba xam.
Gisuma dara, Gisuma dara, ma ne ko.
Far nga gis ne vidéo bi fa nga ko yónnee fa mu war a dugg du benn tey nga dee.
Moom laa ko yónnee.
Buy sama ndey.
Maay bi si xaaral, sama jëkkër moo may woo nii.
Ah, kon mbaadu jëkkëram ci live bi toog. Ah xarit, après woowaat ñu nga wax ñu lu xew. Am lu ko metti jëkkër ji ni ko Waa.
Dama nekkoon ak benn xale bu góor. Nekk nañ 3 ans de relation. Mais xale bu góor bi musuma may dara, man tamit musuma ko ñaan dara. Te instant yi daf may wax waxu mariage. Te man xamoo ma xam xale bu góor bëgg na wala bëggoo, parce que boobu ba léegi musuma may dara. Te damay ragal dugg si góor bu nay.
Merci Fatou, mon bébé. Ñaata temps ngeen génn ni?
3 ans de relation, musuma may dara. Benn yoon daal la ma mës a may 1000 francs ak benn fataaya complète. Te instant yi waxuma mariage la may wax.
Attends, attends, nga ne ñaata temps ngeen génn?
3 ans.
Merci cœur. 3 ans nga génn ak waa ji, nga ne lan la la may?
Li ma mës a may man tul 3000.
Te joxu la ko xaalis, lan la la jëndal?
Man daal 1000 francs yi paas la ma ko jox.
Waaw.
Yeneen affaire yi fataaya complet la ma ko jëndal yooyu noonu.
Kon yow 3 ans 1000 francs nga mës a laal comme xaalis si waa ji.
Barki alxuraan.
Kii moo torox dëgg. Waa ji moo torox dëgg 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 dëgg, waaye yow it yaa torox.
Mais nag féete na ma fu nekk, wax dëgg yàlla.
Mu ne?
Chaque fois su ma amee lu ma nakari moom laay gis.
Nga ne mais nag?
Ma ni mais nag féete na ma fu nekk, wax dëgg neex yàlla, chaque fois su ma
Fan la la féete, Collé?
C'est-à-dire dama may déglu te du ma jugé. Bu ma amee lu may partage dina ma déglu. Genre des trucs comme ça daal. Mais daal affaire bi mooy du joxe xaalis.
Ah. Wuy ma.
Te man damaa bëgg xaalis.
Yow kay bëggoo xaalis.
Te instant yii doo dama doon def semblant rek de, dama doon def semblant pour war a
Yow ku bëgg xaalis, nañ waxante dëgg rek, ku bëgg xaalis di nga nekk ak góor 3 ans, nañ waxante dëgg rek, chaque année 670.
Non, non, comprendre doore, dama bëggoon attirer attention am te instant yi tàmm na ko ba pare, damaa bëggoon
Waxal kay hypocrite nga, waxal hypocrite nga. Du nee ngeen yéen seen hypocrisie du ngeen ci génn. Xam nga Collé lu mu bëggoon wane, yow xamoo antitaay yi, kii ak ay moromam ñoo bokk yam. Ñun yii la ñuy def, ñun jigéen ñi. Xool, da ngay nekk ak góor de, du la jox duuli gat ëllëg nga jàll ci moromam te xam ne am na lum la jox. Wala pauvre la buy tiit ñu koy suuli mook ay waa këram.
Non, du pauvre de, mi ngi liggéey liggéeyam bu baax, am salaire am bu baax.
Ah, kon kooku la ñu naan daanay. Ñun yii la ñuy def, di jaay les femmes parfaites. Ñun daal yii la ñuy def. Collé, jaay ma geer bi ba ma duul ba pare, après nga du ma duul jox la, nga duul jox ma. Nii la ñuy traité cas bi. Nii la, yii la ñuy def. Da ngay nekk ak góor du la jox xaala waraa kasiran, ëllëg nga xool ne kii booy dem di sëy ji, yow dinañ la mbellax, yow say waa kër dinañ la jox lekk ba di la koy forcer, yow di la sondu lekk gi pour nga pataa. Ndax boo demee xam nañ ne booy génnaale yow yax nga, ay yax dong nga leen la liñ naan say yax laa soxla, ay yaxam lañ la laaj booy sëy. Xam nga loolu la ñuy wax. Yow say yax lañ nar a jël si sa kër gi tellement que doo lekk doo naan. Waaye yii la ñuy def, di jaay les femmes parfaites. Merci Maya. Ñëw di kii ba mu ne garaawul. 3 ans ngay génn góor, xam na ne jigéen ak bëri ñun xanaa sax yow chaque mois mën na la teel lii nga jënd ci serviette hygiénique xanaa au moins. Waaye yow am nga te doo joxe. Yéen jigéen ñi yéen a ñeme yii nii. Après da ngeen di yar góor ci lii ba pare mu nekk ak yéen ci relation bi, moom tamit foog ne doylu ngeen, soxlawu leen dara. Am na góor yoo xam boo leen ñaanul duñ la may, am na góor yoo xam boo jàmbatul duñ la may. Yow léegi ngay jaay les femmes parfaites, nga dem ba dugg ci mariage bi, après nga seetlu ne ku góor ki moom franchement nii la du changer. Après fii ngay ñëw ci bés si, fii de ngay ñëw ci bés si, wala nga dem ci beneen émission, après nga ñëw di naan sama borom kër dafa nay, du ma jox. Bés si laaj la ci génn bi, est-ce que noonu la demee woon? Nga ne ko waa ma xas la fi ba nga ràpp, ma xas la ba mel ni danga maa tooñ, te doo ci am solution. Bàyyi leen seen yi ngeen nekkee, franchement parlant, hypocrisie baaxul. Boo nekkee ak góor joxu la, xam nga ne lii arrangé wu la. Bu doon dafa nekk góor goo xamante ne wax dëgg yàlla amul, ñu ne kooku amul kon munul joxe. Waaye góor goo xam ne am na te joxuma pendant 3 ans, 3 ans, 3000 laa mës a lekk ci yow, 1000 francs laa lekk, beneen li leneen li yaa ko jënd hamburger, burger nga ci jënd, rien du tout à part 1000 francs au bout de 3 ans.
Yow de bu ma la bàyyiwul xooli sa morom, lu ma la waxati nee ma dur rek ngay def 3 ans.
Ah non.
Ah, yaa mën a muñ waay. Kii bu duggee ci sëy, vrai sëykat lay doona. Kii bu duggee ci sëy, vrai muñkat lay doon. Ah, bëgg naa lii man hay.
Non, instant yi li tax bàyyeegu ma ko, damaa bëgg solution pour nu may joxee xaalis, parce que instant yi moom dafa am yërmande. Moom daal li ñuy wax si góor yëpp mu ngi si moom, saf joxe tawe daal defu ko moom.
Nit du ñàkk sa sikk, ma chérie. Ku nekk ak sikkam, nit du ñàkk sikk de. Ah, comme loolu kese mooy sikkam, ma chérie, muñal ko ko rek, Yàlla baax na. Yow nga bañ a teg bët ay nga bañ a teg xaalis, naka nga bañ a teg bët xaalisam te nga liggéey sa xaalis balaa xiif ak mar di la rey sa biir néegu sëy.
Mais da siy baax de, parfois mu jox la benn affaire.
Ma chérie, heureux ménage, dégg nga? Yàlla na leen Yàlla jàppale ci seen sëy.
Merci beaucoup mon cœur.
Jërëjëf. Allez, nee na ma merci beaucoup mon cœur, te noonu la dangiirale. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, oui. Waaye waa haut-parleur bi, haut-parleur bi. La ilaha illallah. Wàccal, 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 wàccal.
Ça va bien, xaaral ma am lu ma la envoyé nga xool.
Nee na ma taril, yow tarit ba pare. Ah, yow taree goo naan ma tarit foo toj yow? Ah, du ma jënd jaan ci pax.
May ma ma am lu ma la envoyé.
Ba nga koy ba ngay yéeg nag nga ko waroon envoyé. Wax naa leen ba sonn, dee leen envoyé avant ngeen di yéeg.
Non, ñëw na.
Waa lii la la.
May besti, sama téléphone ci kër laa ko fekk.
Kii kan la?
Ñoom ñaar ay ex lañ, ex jabaram.
Waa.
Dañ doon xuloo si man ak si genre dama commencé woon ay doute seen diggante ñoom ñaar. Ma xëy benn jour, gel bi message ma naan ma genre sa jëkkër moom mi ngi nekk ba tey et tout ça. Léegi nag gëw ma ko, gëm naa ko, gëw ma ko, parce que attaqué naa ci sama jëkkër, ñu xuloo ci tuuti. Léegi bi ma xëyee nag si laa jël téléphone tijji ko, gis ci vidéo yi. Après nag ci lañ xuloo, ma mer ba ñëw suñu kër.
Waaw, lii de moom liñ naan li ne fàng kenn du ko jeex mu yéenam. Ex jabaram bi tamit féroce na di.
Li la def, man tamit ma jël ay vidéo am envoyé ko ay nit, ñu envoyé ko ko di ko menacé.
Wuy ma, xam nga ne pro mu ngi toog fii.
Mais may bés xale bi moo ma tooñ, parce que moom ma njëkk a message di ma menacé. Ci laay soo ko ubbi sama téléphone ci kër, gis message, gis vidéo yi. Man nag dama xamul lu ma war a def, parce que tamit def naa li may def ba pare, envoyé naa ko ay nit yu bari. Woo nañ ko, menacé nañ ko, mu tiit, commencé di indi ay problème, tout ça. Waaw.
Ok, léegi nag on fait comment?
Solution laa bëgg.
Solution ci lan? Dangaa tas wala tasagoo?
Non, tasaguma dem.
Léegi yow loo nar, xarit, ci toog bi nga dem toog sa kër yaay ak sa kër papa?
Xaw ma, moo tax ma lay woo di la laaj pour am solution.
Ma chérie, réfléchiral nga xool, parce que yow yaa gis li nga gis, man gis naa li nga gis. C'est vrai que daas na trop li nga gis, doy na waar, parce que franchement vidéo yi day fëq bët, sérieusement day yóbbu fit ba pare day andi fit na. Kon nag ma chérie, xam nga li nga gis, man nekkuma sa place, sëyuma ak sa jëkkër. Yow yaa xool ba xam dangay bàyyi mu sedd nga delluwaat nga toog sëy, wala nga toog seen kër te xaw ma, wala nga delluwaat ne ko mu libéré la une bonne fois pour toutes.
D'accord.
Réfléchiral bu baax en tout cas, parce que balaa ngay tas sa sëy da ngay peser le pour et le contre, nga xool bu dee pour contre bi moo ëpp nga jël ko, bu dee pour bi moo ëpp nga jël ko. Mais au moins réfléchiral bu baax ma chérie, dégg nga?
D'accord, merci.
Voilà, courage, je t'en prie. Vidéo yi danse na de, ma ne ko vidéo yi danse na. Allo? Awo itam bàyyi leen bu ngeen tasee di delluwaat ak seen ex jëkkër yi. Man daal awoy daal di yëngal ñaareel yi ba pare, yow yaa dem def yooyu ba pare. Gis nga ex jabar ji ni mu féroce, daa def lu muy def ba pare, woo kii nii ne ko sa téléphone jëkkër, Kii mooy toomiraam ba pare vidéo yi. Ah, doy na waar daal. Ma ne ko doy di ëpp na waar tool la. Allo, oui, buñ nekkoon privé ma wax leneen. Merci beaucoup.